Dina Sénégal day mooy réew moo xam ni foo ko fekk day dar dari di deltu ginnaaw nip cëm. Tribune yéen kaay naan man Sénégal deltooti na ginnaaw ci wàllug nag àq ak yelleefug doomu aadama bi yoon. Ab rapport la 2023 boo xam ne Civicus Monitor moo ko def ci wàllug àq ak yelleefug doomu aadama, waaye itam liberté civique yoo xam ne daal dinañ koy salfaañe, ñàkkal ko fayda, tuñ tuñee ko, caxat caxatee ko, salfaañe ko, daanaka daal saay-saaye ko ci réew mi. Yéen kaay bi dee média bi naan man Civicus Monitor ma nga naan Sénégal daal léegi bokk na ci réew yoo xam ne daanaka dañ fay wulli ay doomu aadama ci waxtu woo xam ne ay élection mi ngi daal di jub si, ñuy daal di caxat-caxati ay taskatu xibaar. Ñu ne déeta waaye nag ñuy salfaañe ak yelleefu doomu aadama yi opposant. Rapport bi nag ñu daal di koy duppee sañ-sañu askan yoo xam ne attaqué nañ leen ci 2023 bi. Ñu daal di koy xayma ci 198 ci réew bu Sénégal. Moom ñuy xam le ni daanaka ndaje su ndaw, ab réunion, ñi ngi koy tàmbalee tere ci réew mi. Association di booloo, ñi ngi koy tàmbalee tere ci réew mi. Wax sab xalaat, ñi ngi koy tàmbalee tere ci réew mi. Ay manifester yoo xam ne opposition moo ko doon amal, ñu tas ko. Ñi nga xam ne dañuy ŋàññi nguur, ñu jël tëj ci kaso. Ay taskatu xibaar, ñu jël tëj ci kaso. Lépp nag daal di tëju gémmiñu Sàmba muy fas yéene walis, te walis gi jëmul woon lu dul ci campagne électorale goo xam ne dañ ciy bëgg soobu ci réew mi. Yéene kaay bi naan man étude bi wane na ni Sénégal li mu am ci wàllu recul ci àq ak yelleef, waaye tam sañ-sañ goo xam ne nit ki moomal na ko boppam, ñu daal di ko koy xañ, li mu ci dund ci ñaawteef 2023 ba Sénégal doonee Sénégal ak tey mësu koo dund. Te it étude bi dafa wane ni Sénégal place bi nga xam ni am na ko ci acam nga, dara waralu ko nag lu dul tëj gi nga xam ne tëj nañ ko, waaye tam dem ak dikk ci wàllu yoon goo xam ne Ousmane Sonko dëkke na ko ci réew mi. Te loolee ci jubtaayub ay élection, jàpp gi ñu jàpp ñeen ngi tëj ci kaso, waaye tam faatu yi nga xam ne ay bakkan la rot ci réewum Sénégal. Te du Sénégal rek de, ndaxte daanaka 100 boo jël 30 ak lu teg ci réew yi ñi ngi dund ci réew yoo xam ne jaxan na ma daanaka méngoo na ak moom. L'info yéene kaay nan moom en tout cas Sénégal moom deltu na ginnaaw ci wàllu liberté civique, ak yelleefu doomu aadama di dardari jëm ca ginnaaw. Sénégal ba ñu xamee woon wàllu démocratie, ñee woon ko lool ci Afrique sowu jant boobu, Sénégal day daanaka dardare nañ ko yóbbu ginnaaw. Walf Quotidien naan kon waxtu woowu day fii ci Sénégal l'opposition bi tënk nañ leen ba fi mu ne ñu jub campagne électorale. Képp koo xam ne génn nga fas yéene wax ak say ñoñ, ñu daal di dal sa kaw. L'évidence yéene kaay naan man Bougane Gueye dundoon na ko, waaye tey jii day ñaabar ñaabar na dem ba Grand Yoff, daal di saafantikoo ak ña nga xam ne ñooy waa Gëm sa bopp. Moom njiit la xam le ni dara Sénégal moom li fi nekk fii ak politiciens yi nga xam ne ñoo ŋànk système bi, yàgg ŋànk système bi te fas yéene wu ñoo yàbbi système bi, jëlewuñ leen fi. Sénégal moom ab réew la boo xam ne jàmmam dalam, waaye tam soppiteem ci wàllu koomam des na ko dégg rek mukk duñu ko am. Ku ci nekk foo mënti féetee ci réew mi, jógal te xam ni sab carte tey jii mën naa soppi doxalinu Sénégal ëllëg. La ngay kaas ci réew mi mu mitti la, nga koy naqarlu ci réew mi ci sab xol, sab carte day mën na koo saafara fa yàllaaxu te du yàgg, bal du tàkk, sagar du xeeñ. Xeex nag mën naa nekk ci anam wu ne. Bugaan ni leen bii yoon nañ ko def ab révolution pacifique, maanaam xeexee suñu xel waaye tam suñuy carte, jële fi li fi nekkoon mën naa ne, waaye sañ-sañ gi ñu koy may moom moo di ñu daal di dem wote, te wote gi nag day ànd ak bëggub coppite, coppite goo xam ni daal dëgg-dëgg Sénégal mënees na ca gis boppam. Réew mi ko di naan man en tout cas Doudou Wade ma ngay xamle ni loi bi nga xam ni taxawal nañ ko ci wàllu financement yu parti politique bi, Doudou Wade naan loi googee yéex na, sampoom jëmul kanam, te retard gi dara waralu ko lu dul l'opposition bi nga xam ne moo nekk ci réew mi, boole sañ wax ak sañ jëf. 24 heures yéene kaay naan man moom Pastef, ab député tuumaal Ousmane Sonko ne dafay jële ay financement bitim réew ci ñoo xam ne ay naar lañu, ay milliards. Loolee nag di financer parti bii Pastef, te financement yi bu antu woon daanaka këppatalee fu nguuru Sénégal mënoon na caa aajowoo. Financement yi daal di bàyyeekoo foo xam ne daal dinay louche lool. Amadou Ba bu Pastef ne camp présidentiel bi nga xam ne ñoo wax lii nañu andi ay preuve. Deesul jox benn importance député bi nga xam ne wax na lii. Su dee am na ay preuve, na dem woon ko justice, wax ko ni lii la naari versé woon Pastef, jébbalit ay bataaxal yoo xam ne diggante Ousmane Sonko ak ñooñee séqoon nañ ko. Yéene kaay bi naan man en tout cas président Macky Sall ma ngay xupp, ma ngay xupp nag la nga xam ni moom moo di communication bi am ci gouvernement bi ni mu deltoo ginnaaw. Sall naan leen ñi ngi leen di wax te gisuñu benn yoon ak tontu. Soobu leen ci tontu li leeral askan wi samay jëf. Le Témoin yéene kaay naan kon benn ngi ci nii, député yi dañoo mer lool ci koppar gu bari goo xam ne toll na ci 104 milliards, te weer wu Yàlla sàkk fonctionnaire yi di ko lekk ci réew mi. Moom Moustapha Ba xamal leen njëriñu xaalis boobee fu muy dugg, waaye tam Sénégal nan la ciy jariñoo. Le Soleil yéene kaay naan maan booba ca Popenguine ña nga fas yéene dalloo ak sanctuaire bu yees. Moom président Macky Sall naan leen Pape François ki mu yónni nan ko teeroo ni buur ci réewum Sénégal. L'Enquête ko di naan kon ñiy liggéey ci pétrole it bëgg nañ président Macky Sall nga jàppee leen ni buur. 140 milliards lañ leen yoreel ci réew mi. Amath Gissé daal di xamle ni entreprise yi ñi ngi ci suux goo xam ni maar day taali, te buñ leen fay.
Fayulee koppar gii day làmbaay mën na ñaaw. L'Observateur naan ko dara buñ leen fayulee koppar gi kay, daanaka essence, gasoil mooy manqué ci réew mi. L'Observateur daal di jox kàddu Thierno Alassane Sall, muy xamle ni fi mu ne day politique bi xaalis ci boppam moo ko yàq, daal dinay soppi doxalin, soppi jikko ñenn ñi. Waaye xaalis ba nga xam ne sàcce woon nañ ko ci Covid bi, boo moytul ci élection yi lañ koy daal di génnee. 4-4 yeeg 8-8 yi di jaabaa jolle, te lii nekk na menace ci sunub démocratie. Thierno Alassane Sall naan parrainage moom daanakay farce la. Turbine yéene kaay naan kon en tout cas def lu ne weng ci réew mi te dara du la ci fekk day moom moo am ay scandale yoo xam ne bu gën a rëy sa morom am ci réew mi. Furaas daal di xiddeen dañ koy tudd daal di bàyyi ku ne dem. Yéene kaay bi des média bi naan man en tout cas Mimi Touré moom, madame Mbacke Naata Samb ma ngi koy tontu ci yéene kaay bi, di ko xamal ne diaspora bi moom mooy 15eelu région bu réewum Sénégal. Xamal ko ni fees bi nekkul fond boo xam ni day jàppalaate, waaye fond la boo xam ni day daal di jagat-jagatee Sénégalais yi, joxu leen ndimbal waaye daf leen di jàngal ndax ña nga xam ne ñoo nekk bitim réew ñu mën leen wan yoon woo xam ne des na ca mën a jaaree ba daal di tekki andi ci seenum réew. Naata naan kon fees bi nga ne wàllu politique la amul, ndax joyanti koomuk diaspora bi lenn lu ci làngoog politique da caa amul. 2008 ak tey lañ ko daal di taxawal, mu nekk ab laaf ci ministère bu sénégalais yi nekk bitim réew. Lu mu mënoon benn 2017 ñu def ko fukk, lu toll ci 643 ci ay projet yoo xam ne jëlee nañ ko bitim réew andi ci Sénégal, ñu daal di ko fii taxawal ci 14 diiwaan yépp. Soxnay diaspora bi lu toll ci 3000 ci projet ñu taxawal leen ko, 8000 ci soxna yoo xam ne ñi ngi ci 40 dëkk dëkkaat yoo xam ne benn bokku ci ak sa morom, projet bi jàppale leen. Te lépp nag dafa del siwaat ci réew mi, kon du politique. Politique googee Turbine yéene kaay nan maan diggante Parti socialiste, AFP, bés du ñàkk, PSD, Jant bi ak PIT gannaaw présidentielle 2024 bi, ndax duñu faxasu fa yàllaaxu 12 at ñu la ngaamu ci nguuru Macky Sall gi amaluñ ko njariñ, rax ci dolli nekk parti politique yoo xam ne seeni militant yéeg asamaana ko gën a yomb. Moo taxit Turbine naan maan lan mooy des ci ñoom gannaaw présidentielle bi. Vox Populi ne ma daaneel ak man ma xamal la ni Maam Cheikh Mbaye, président bu fédération association africaine ci îles Canaries, ma ngay xamle la nga xam ni ma nga am ca île yooyee. Moom Maam Cheikh Mbaye ne xale yi di doomu Sénégal ñi ngi fees dell ci morgue yi nga xam ne ñoo nekk ci îles Canaries yi, ndax espagnol yi nanguwuñu jël benn pax daal di leen ciy boole te defal leen ku ne sax bàmmeelu bopp daanaka day miti. Maam Cheikh naan Afrique mi ngi ñàkk ay ndawam, ndax ñi ngi gis ndaw yi ñi ngi yegsi, waaye ñi egsiwul daanaka ñoo ëpp fuuf, ndax ñi ci bari ci ñoom faatu nañ ci yoon bi des ca ña ca des ñi ngi ci morgue yi fees dell. Ay junni junni ci xale ñi ngi ci prison yi nekk ci Espagne, seeni mbokk xamuñ ci lenn. Ndaw yu bari tey ñi ngi ci mbeddi Espagne yi di taxawaalu, amuñu fu ñu fanaan. Consulat ba moom saa buñ ko woowee ngir mu defaral xale yi ay passeport ngir ñu mën a am jublukaay, bu ñu defaree journée bi ba toog, dañuy toog ba guddi duñu gis kenn, daanaka taluñu faale wuñu xale yi. Ak lu mën a am mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoo.
Ñun de wóolu nañu la.
Tekki jot na pour tout le monde.
Ku jaaxle woon na sa xel dal.
La coalition Bougane 2024 vous invite à l'investiture de son candidat, le président Bougane Gueye Dany, le samedi
16 décembre à la place de l'Obélisque. La coalition Gëm sa bopp et le président Bougane Gueye Dany, investiture bi le 16 décembre fii ci place de l'Obélisque.
Nga am danga ñafe ba am ko.
Bougane l'entrepreneur, Bougane le social, Bougane celui qui incarne l'antisystème pour incarner l'espoir des Sénégalais. Ensemble avec le président Bougane Gueye Dany, transformons le Sénégal avec la jeunesse. Tekki jot na, tekki fii ci Sénégal mën na nekk. Bougane Gueye va dévoiler les 24 grands axes prioritaires pour transformer le Sénégal. Ce sera le samedi
16 décembre à la place de l'Obélisque. Ndakaaru ñëpp ñëw, Sénégal ñëpp ñëw, Gëm sa bopp daal di taxaw, ñu investir le président Bougane 2024.
Sol nga sa dàll dugg ci réew mi.
Vous êtes sympathisant de Gëm sa bopp. Venez accompagner le président Bougane sur la route du palais présidentiel. Gëm sa bopp avec Bougane 2024, tekki jot na. Yërmande ak liggéey pour tekki 2024.
Bëgg nga say doomi réew.
Ku ci bëgg am bépp information wala rejoindre, c'est le 77 450 70 25 ou le 77 637 29 53.
Jar nga jox réew.
Rendez-vous
Bi 16 décembre lay doon ci place de l'Obélisque. Ndakaaru ñëpp ñëw, Sénégal ñëpp ñëw, Gëm sa bopp daal di taxaw, ñu investir le président Bougane 2024. Gëm sa bopp et le président Bougane Gueye Dany, investiture bi le 16 décembre fii ci place de l'Obélisque, au cœur de Dakar.
Bougane taalub Yàlla la fu waay tollu di ko seen muy jër-jëri.
Teet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.